Xeex mooy dimbali diabétique yi ba ñu comprendre naka la ñu mën a xeexee jàngoro ji di diabète. Diabète nag, buñ koy wax, bu ci njëkk mooy ñu ne diabétique bi muy respecter rendez-vous médical am, maanaam saa yu waree gis docteur am, muy dem di ko gis, di déglu ay tettalam, du waxtaan ak moom, ndaxte diabétique bi su ko waxul, médecin bi du mën a xam pour mën a adapter traitement bi. Beneen bi mooy ñetti S yi nga xamante ne diabétique bu nekk, ku dul diabétique sax, daf ko war a moytu: suukar su bari, xorom si, toog bu bari te defoo dara, mooy sédentarité bi. Ñett yooyu, ku dul diabétique sax dafa war di ko moytu, rawatina diabétique bi. Lan moo ci am solo mooy lekkin bi doon lekk boo xamante ne dafa équilibré, lépp li nga xamante ne vitamine la, lépp li nga xam ne glucide la, lipide la, protéine la, mu feeñ ci li nga xamante ne mooy lekk bu équilibré boobu, mu doon lekk bu sell. Di pratiquer wax su sport bu mettiwul sax, ngay def marche, di def 30 minutes de marche par jour, wax nañ ne lu baax la ci wérgu yaram. Diabète du fatalité, nekkul loo xamante ne buñ ko amee rek dañ ko war a ragal. Déedéet, dañ ko war a nangu. Nangu bi nag mooy di topp li la docteur digal, di topp lekk bu sell, di def sport, ndaxte wax nañu ne diabétique bi nga xamante ne dañ ko suivre bu normal, diabétique boobu mën na def lépp li nga xamante ne ku amul diabète mi ngi koy def. Forum bi nga xamante ne ñu ngi koy organiser ci suñu réew ñëw na ci waxtu boo xamante ne soxla nañ ko lool. Sensibiliser nit ñi, éduquer askan bi mooy tax li nga xamante ne mooy forum bi doon lu am solo, am njëriñ pour askan bi.
Saaful masume ego mavala.